Kan moo ci xam sangu diwaan tur waa di Seex
Ahmadu Bamba? Kan moo ci xam sangu diwaan tur waa di Seex Ahmadu Bamba?
Moo ci xam sangu diwaan tur waa
Tur waa di Ahmadu Bamba. Kan moo ci xam sangu diwaan tur waa di Seex Ahmadu Bamba? Tur waa di Ahmadu Bamba. Kan moo ci xam ka fay imaam? Nee ma mooy Ahmadu Bamba. Ka fay imaam nee Ahmadu Bamba. Kan moo ci xam ka fay imaam? Nee ma mooy Ahmadu Bamba. Ci Yàlla, kan moo ci xam ka fay imaam? Nee ma mooy Ahmadu Bamba. Bur Yàlla, billaay wallaay, mosuma gis ku mel ni Seex Ahmadu Bamba. Ku mel ni Ahmadu Bamba, billaay wallaay, mosuma gis ku mel ni Seex Ahmadu Bamba. Mosuma gis man, mosuma xam, billaay wallaay, mosuma gis ku mel ni Seex Ahmadu Bamba. Bur Yàlla jasaaka laahu fadalan ama morom.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la sargal, di la ziyaare, di jéggalu aussi. Xam nañ ne bés bi xat na te yéen a xewle, te fi mu nekk nii àdduna fu nekk nit a nga fay jóge pour ñëw Touba, te yéen a leen war a teral, yéen a leen war a sargal. Donc boo leen ñu ci xajalee rek, dañ koy sant Yàlla, di leen ko sante. Xam naa ne itam prévoir yoon ngeen berndeel ñu, mu am programme bi nu mu tëddee ba tax mënuñu woon ñëw. Loolu itam ñu ngi ciy jéggalu. Mais li ma wóor ba wóor mooy suñu gisee tey li ñuy wax premier contact la, dañuy door a xamee nemmeekunte, waaye dina am yeneen yu bari yoo xam ne dinañ daje bu soobee Yàlla, ñu ñëw seet si la, gana si la, waxtaan ak yow, gën la xam, sàkku ci yow lu bari. Ah, suñu ñëwu tey bi nag, ñi nga xam ne ñoo ma jëkk a jël kàddu wax nañ ci lu bari. Ñii ma leen di gërëm mooy délégation parti Awalé, parti boo xam ne parti bu bees la. Fi boo xoolee ñi fi nekk ñëpp ay jeunes lañ, ay jeunes yu am gëm-gëm, am pas-pas, am xam-xam, ay jeunes yoo xam ne du alal ju ñu gis ci biir parti bi moo tax ñu ñëw, parce que alal amu fi. Xam-xam ak xalaat la ñuy jéem a am pour appliquer ko Sénégal jëm kanam. Ci biir délégation boobu mu am fi ay doomu dëkk Touba bi ñoo xam ne ñoom ñoo fi nekk yoral ñu parti bi Awalé. Ñoom depuis lu mat 2 semaine ñu ngi liggéey, tegguñu tànk benn yoon. Fu ñu ñëw, bu ñu xalaatee ne yegg fa dina jafe, comme fu mel nii, ñu yombalal ñu ko. Loolu c'est parce que ñoom am nañ pas-pas, am nañ tam lu ñu tekk ci dëkk bi. Mu bëggoon gërëm leen ci sa kanam, ñu xam ne ñi yaafu suñu responsabilité ñu leen jox matale nañ ko. Ma leen ci sant di la gërëm. Mooy ñoom Serigne Cheikhna Bousso, ñoom Al Amin, ñoom Moustapha, Mame Thierno, ñoom ñëpp ñu ngi fi di liggéey ci projet bi pour mu jëm kanam. Ah, ñëw bi nag day symbolique, parce que man dama yàgg dégg sa tur, ñu yàgg ma wax say jaloore, yàgg ma wax say mbir, te ki ma koy wax sori ci man, bokk ci projet bi, mooy docteur Ablaye Gningue bu Impôts et Domaines. Fi mu nekk nii moom mooy le numéro 2 du projet, moom mooy le vice président parti bi. Bu mu commencé ba léegi ñaari nit lañ nomeegul, ñun ñëpp sax dañoo provisoire. Man maay président bi, moom Ablaye mooy vice président, Samba Gueye anamu, moom mi mooy délégué général, maanaam mooy secrétaire généralu parti bi. Maanaam bu parti bi doxee, man ak docteur Gningue la, bu parti bi doxul, moom la. Pour tënk affaire yi. Ablaye Gningue moomu nag, man dama ko xam ci liggéey dans le cadre professionnel.
La ngi nii bu Bamba taal ni na Kajoor ni Bawal, kuy wuta fay man duma fay marax ba Sidi Fallilo.
Taala ngi nii bu Bamba taal ni na Kajoor ni na Bawal.
Kuy wuta fay man duma fay. Sëñ Fallu taala ngi nii bu Bamba taal ni na Kajoor ni Bawal, kuy wuta fay man duma fay marax ba Sidi Fallilo.
Taala ngi nii bu Bamba taal
ni na Bawal.
Wuta fay man duma fay marax ba Sidi Fallu.
Sëñ Fallu taala ngi nii bu Bamba taal ni na Kajoor ni Bawal, ku wuta fay man duma fay marax ba Sidi Fallilo.
Bàyyi Seex Ume baax bu leen iñaan ki ma fi gis jëfi Yàlla ju mu fi jëfu. Seex Fallu Mbakke ka baax bu leen iñaan ki ma fi gis jëfi Yàlla ju mu fi jëfu. Bur Yàlla bu leen iñaan ki ma fi gis jëfi Yàlla ju mu fi jëfu. Seex Umi Mbàkke si di Fallu mooy sa baay bu leen iñaan ki ma fi gis jëfi Yàlla ju mu fi jëfu. Sëñ Fallu bu leen iñaan ki ma fi gis jëfi Yàlla ju mu fi jëfu. Sëñ Fallu ku lay iñaan na dem la sa marax ba Sidi Fallilu. Sidi Fallilu ku lay iñaan na dem la sa marax ba Sidi Fallilu. Sidi Fallilu ku lay iñaan na dem la sa marax ba Sidi Fallilu. Sëñ Fallu ku lay iñaan na dem la sa marax ba Sidi Fallilu. Sëñ Fallu bul defare ba dëddu dem ba ñaari gaañu ni jalañ yàlla nu geesu yam ci yow marax ba Sidi Fallilu. Yàlla nu geesu yam ci yow. Sëñ Fallu bul defare ba dëddu dem ba ñaari gaañu ni jalañ yàlla nu geesu yam ci yow marax ba Sidi Fallilu. Ñu ni jalañ yàlla nu geesu yam ci yow. Sëñ Fallu bul defare ba dëddu dem ba ñaari gaañu ni jalañ yàlla nu geesu yam ci yow marax ba Sidi Fallilu. Yàlla nu geesu yam ci yow. Sëñ Fallu bul defare ba dëddu dem ba ñaari gaañu ni jalañ yàlla nu geesu yam ci yow marax ba Sidi Fallilu. Yàlla nu geesu yam ci yow. Sëñ Fallu cofeel gi ma am ci yow ba mel ni xeej bu nu ma jam. Bàyyi Seex Murtala cofeel gi ma am ci yow ba mel ni xeej bu nu ma jam. Bàyyu Alaaji Baara cofeel gi ma am ci yow ba mel ni xeej bu nu ma jam. Cofeel gi ma am ci yow ba mel ni xeej bu nu ma jam. Seex Umi Mbàkke Si di Fallu mooy sa baay cofeel gi ma am ci yow ba mel ni xeej bu nu ma jam. Maam Seex Mbàkke baax cofeel gi ma am ci yow ba mel ni xeej bu nu ma jam.